Jaajëf Franc. Franc, toogal. Mbokk yi.
Modou Mbaye.
Fadam tout.
Modou Mbaye, gars yi ñu may ñu tuuti rek, gars yi ñu may ñu tuuti rek.
Fadam yi waa télé baa ngi lay dégg, ñëwal.
Modou Mbaye, tey dama gis Tapha Tine boo xam ne nii dafa Tapha Tine bi ma gëjaan a gis ci làmb laa gis tey.
Waaw.
Dama gis Tapha Tine bu pare boo xam ne nii daa yàkkamti arbitre sifflé, Franc def mbëri ni mu daan def mbëri.
Dëgg la.
Mu def ko Tapha Tine.
Dëgg la.
Man Tapha Tine laay laaj. Tapha, Franc ñi mu daganteel ñëpp dafa dox seen kaw. Bu Franc mi Bu Franc mi doxee ci kaw Tapha Tine, lan la amateur yi mën a xaar ci bés boobu?
Sukki kono bi.
Du ma ñooña, wax naa leen ko. Ñi mu doon dajee ak ñi muy dajee ak Tapha Tine, c'est pas le même, du ñu benn. Loolu la am lu ma la ciy tontu, du ñu benn.
Mais maa ngi yow bokk nañu ay adversaire, waxal ci loolu.
Muy kan?
Kan moo ko daan?
Dañoo bokk Dañoo bokk ñaari adversaire.
Kan moo ko daan?
Bombardier.
Ak Eumeu Sène, te ñoom ñaar ñëpp dañu ko daan.
Ak Eumeu Sène.
Ñoom ñaar ñëpp dañoo daan adversaire yooyu.
Def na beneen yokkal.
Ah.
Na beneen.
Kan?
Ama Baldé.
Ak Lex Pico Pacos bi.
Waaw.
Ak Ama Baldé.
Waaw, léegi loolu nag, léegi lan mooy problème bi?
Lan mooy problème bi?
Combat bi ba léegi yéen mënoo leen ko calculer, résultat bi mënoo leen ko toj.
Mais
foog ngeen indi expert wala ngeen indi tubaab mu ñëw. Ñu xool kan lay yóbbu.
Lan nga yëg?
Ah.
Bi nga jàkkaarloo Tapha Tine mii, lan nga yëg?
Li ma yëg, kii dafa dugg si rek ma kontaan.
Ndax lan?
Ma xam ne maa ko mën, maa ko mën, maa ko doole.
Tapha Tine.
Bi nga xoolee Tapha Tine mii nga ne yaa ko
Dama ko gisee kontaan kii.
Tapha Tine, dama bëgg a xam tolluwaayu combat bi ci yow. Ba tax nga dem soppeeku. Ba tax ñu gis Zallo ci sa wet, ñu gis Boy Kéré ci sa wet, ñu gis un staff boo xamante ni nii te dañoo gis un Tapha bu bokkul ak Tapha yi ñu doon gis. Tolluwaayu combat bi la wala dafa am beneen leneen loo bëgg ci biir carrière bi wala lan la?
Waaw, mais loolu dañ koy sant Yàlla, xam nga. Di ko sant waa Bawol, ah. Di ci remercier tonto Thioune mi toog ak papa Thioune, Sewru Fall, Bada John aussi, Jéy seen Fallou Ndiaye, ñu dox ci ay jéego yu yaatu. Comprendre nga? Dox daje sens ay xalaat ndax jar na voyager wala jaru ko. C'est préfère ñu toog fii liggéey li ñu war a liggéey. Coach yaa ngi fii, salle yaa ngi fii, suuf saa ngi fi. May remercier aussi Boy Kayre, Père Kayre, maa ngi lay remercier, di remercier aussi Mbagnick, xam nga, ak Diène Bato aussi maa ngi koy remercier, alias Diène, ñoom usine doole, xam nga, équipe bi nga xam ne, xam nga, ñoom laay entraîné doon yëpp, dangu, xam nga, ñoom ama neex, xam nga, ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier quoi. Limousine, xam nga, ñu toog fii suñu jeetaay di liggéey suñu liggéey, jàpp suñu coin, xam nga, jàpp suñu jàmbur, di dóor suñu dóor, kenn xamul ñu dara, ci loolu lañ nekk. Nii nii nii, 5 heures, 4 heures du matin dañu newaat ensemble dem liggéey, di xaar le source yi, incha Allah. Maa ngi remercier Boy Kayre bu baax a baax ak Sallo Mbay Ndewaan, Ibra Diagne ak Ablaye Gueye.
Da nga ni combat bi Franc du match nul, du daan. Waaye yow combat bi da ngay ñëw, da nga nar a ñëw pour xeex ak Franc wala lu combat bi laaj baax na?
Lu mu laaj dama koy def, amul booy laa, amul paa laa, amul dara, lu mu laaj dama koy def, incha Allahu rabi.
Mais man dama jaaxle, Mamadou.
Ñëwal.
Franc keroog ci première face to face bi, mook Tapha Tine dañu dalante. 2 jours après, Franc dem tukki.
Voyagé.
Ba tey Tapha Tine mu ngi ci dëkk bi, ah.
Waaw.
Franc, est-ce que bi nga dalante ak Tapha Tine da nga sentir ne que la nga indi ci doole toyul par rapport à la résistance de Tapha Tine ba tax nga ne naa ko wutiwaat?
Non buur, du loolu sax. Maa ngi ci dégg boobu loolu ñu bëri di ci laajte, di ci wax nii, parce que boo gisee man signature bi sax moo fi bàyyi woon moo tax, mais waroon naa dem voyage bu yàgg quoi. Promoteur bàyyi du ma bàyyi ma fen, boo neex nga laaj. Yaa ma dégg, signature bi moo fi bàyyi ba signature bi jàllee damay dem voyage. Samay ndax samay combat yëpp noonu laa koy préparé. Su ma defee signature damay dem voyage. Su ma demee, xam nga, di profité sax du nuyu suma gars yi nekk foofu waa Paris, ku ci mel ni Mara Gaye, xam nga, Mohamed Sy, xam nga, ñoom Ousmane Fall, Ali Touré, xam nga, ñoom Théo ak coach Tima, je le salue de passage, coach Tim, coach Michel, coach Jamel, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax vraiment.
Mais dama gis ni Tapha Tine dafay imposer le respect depuis le début du combat. Tapha Tine daram fuitewul. Tapha dégg naa du xool internet bi, yoonam nekku ci. Maanaam ni muy communiquer ak yow par rapport ak nature adversaire bi ak yow ña nga doon dajal, c'est diamétralement opposé. Tapha dale ni fii nga may yem, te gis nañu boobu ba tey foofu nga ko yem par force.
Waaw, xam nga buur, dañoo toll ci jamono joo xam ne maanaam peut-être sax du ma wax loo lépp loo def day siiw, mais am na yoo xam ne foog nga koy, surtout boo leen amee yenn combat yi, am na loo lii du dara quoi, parce que ñun tey ñun ñoo war a def suñu bopp ay maanaam nu ma koy mën a tuddee sax, Maanaam kii yu mag yi quoi, sportif yu mag a mag yi.
Waaw.
Xam nga ay ne fi di laaxatu ak nekk sa rukk yooyu noonu, yooyu amul sens. Bu fekkee yaa ngi entraîné, nekk ci li nga war a nekk, ñun ak keeruñu loolu, amuñu problème boobu. Ay vidéo bu fii rek, ay laaxatu ak ay tëju fii, non non, man yooyu xaw ma ko. Damay nekk ci li ma war a nekk.
Franc.
Bu làmb ji le jour ji ma dem bëree jàpp daan ñibbi quoi.
Franc. Franc, Franc, bëre nga ak adversaire yu bëri, mais adversaire bu mel ni kii bëree goog moom.
Waaw. Waaw, Modou, damay sant Yàlla baax a baax ndax chaque jour saa su ma amee combat dama koy dégg.
Dama lay laaj.
Waaw.
Tapha Tine ak taayam, Tapha Tine ak sa façon de se battre, Tapha Tine ak expérience bi mu la jiitoo ci làmb.
Expérience bi.
L'expérience face ah ouais.
Fait la différence face à la jeunesse.
Waaw, ah, exact.
Léegi qui fera la différence, l'expérience ou la jeunesse?
Modou Mbaye, coow li coow li, c'est la jeunesse mooy ñëw.
Ah. Ah.
Mais dafa am question bu ma bëgg a laaj Tapha Tine.
Ñëwal Fadam.
Combat bi ci carrière Tapha Tine mooy combat bi nga xam ne tey jii bu ko réussir mën naa bëri combat royal, muy combat roi des arènes, amul dara lu ko mën a téye.
Ah.
Te Tapha Tine dafa am lu ñu junj léegi, mooy Parcelle lu fa mës a génn fël na ko mu jàll, kenn ñëmut a génn taxaw ci kanamam.
Ah, man je suis là, maa ngi nii, maa génn.
Waaw, léegi nag Tapha, combat bi fan la toll ci Tapha Tine? Bokk na ci combat yi nga xam ne nii Bawol moom lañ gën a bëgg ci sa carrière, te bëgg boobu Bawol bëgg ko daa feeñ ci yow. Lan la ñu mën a xaar ci diggante Super Franc bi nga xam ne nii cinq adversaires yi mujj yëpp daf leen a diriger? Loolu nan lañ ci mën a jàngatee?
Fadam, dafa mel ni déggoo ma laa la wax.
Ba léegi dégguma la.
Damaa bëgg nga xool suma carrière, champion yi ma dajeel.
Dëgg la.
Comprendre nga, moom nga xool dama ko nangul champion ma. Vrai champion la.
Man aussi dama la nangu la champion nga.
Comprendre nga? Damay bañ ñu jaawale quoi. Comprendre nga? Dama fighting suma carrière, dajeeg ay luur yi gën a dangereux, dem def leen li ma leen def. Ma leen di ñaanal li Yàlla, ñoom ñëpp ñu am jàmm, ñoo seen njaboot. Comprendre nga? Mais la ma waxoon virgule ku gën mën a la delul. Moom na gën le source la 15.
Laa ilaaha illallaah.
Xanaa Tafa yaa moom Parcelle.
La 16 incha Allah boog naa ñu diw ko graisse kor ñaaña.
Eh.
Ah, o Kambe.
Anda kor ñaaña paax. Yo.
Franc, saay nee na da ngay tooñ.
Tafatin Ker Ndiallo maa ngi lay nuyu.
Sawaay
Tafa, Tafa wuyul, Tafa wuyul.
Mbay Diouf maa ngi lay nuyu.
Loolu ñu ko doon wax yëpp, ñu ko doon wax yëpp ba ñëwee dañ leen lëng ñu dem. Boobu ba léegi yaa ngi wax. Affaire bi yàggatul, la 15 yàggatul.
Léegi waaw, ma laaj la.
Yàlla nañ ko fekkee te tal ko.
Te Modou Mbaye daa am lu xew de,
Ñëw xew.
Yàlla nañ ko fekkee te tal ko, la 15 yàggatul.
Daa am lu xew.
Lu xew Fadam tuut.
Lu xew sàppali?
Dafa am ay kër yoo xam ne nii ci île yi Tapha Tine ak Franc dañ ko bokk,
Dañ koo bokk.
Madame madame, fii waxuñu fi waxu il xam lu ñuy wax.
te loolu daa war a leer. Mooy lan?
Maa la mën, maa la bu doole, loolu la ñuy wax. Tu as compris?
Ah, mais Tapha wax nañu ko.
Ñun wuy ma ay sportif la ñu laaj ci loolu.
Waaw,
Fadam, Franc, Franc.
waaw, Franc bëggul ma dugg foofu.
Franc bëggul dugg foofu te wax dëgg Yàlla Jaru ñuy dem foofu, mais
Franc cefa rek Franc. Franc ki nekkul à l'aise en Fadam.
Tapha noppi na de Modou,
dama koy dafa am fu ma jëm ci Tapha Tine.
doxalal.
Dàq stress rek noppem bi yëpp loolu la.
Ya yan ñetti adversaire nga mujjee bëreel?
Waaw, mais yow yaa ngi ci non jarul ñuy ne fi di ko wax, yow yaa ngi ci làmb.
Waaw, waxal ma ko yow laa ma non man xama Fadam, on est Franc, on est là pour parler, dama laa poser, réponds-moi. Yan ñetti adversaire nga mujjee bëreel?
Buur boo Waaw.
Eumeu Sène.
Ci génération Tapha Tine la.
Waaw.
Ama Baldé lekk si peko pakos bi.
Daan na Tapha Tine.
Bu ma juumul xanaa mooy Bombardier.
Bombardier.
Tapha, ñetti adversaire yooyu yëpp nga bokk ak ñoom, mën naa ni génération Ama Baldé moom ngeen ci njëkk a bëree.
Ah oui.
Moom mu bëreeg ñi nga xamante ne bokk nga ak ñoom génération, moo am expérience, am mentalité wu am force daan leen. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel xeetu xale bi ngay bëreel?
Mais lamb noonu la, xam nga ñun suñuy grand lañu fi fekkoon. Jaxasoog leen ñoom ñi ñu génne leen lamb ji ñi resté.
Dëgg la.
Affaire bi loolu la, booy bu ci liggéey ñëwal. Voilà, boo mënee grand yi lamb ji yoon waa ngi noonu ah.
Mais man Modou Mbaye am na lu may laaj Tapha Tine, ndax champion mel ni Tapha Tine, ndax am na lu mu war a moytu ci Franc ak lu mu wartu moytu ci Franc?
Ñëwal. Franc.
Non, man awma lu may moytu ji mbër moom, yéen ñëpp ma xam, man du ma moytu dara. Voilà, noonu la quoi.
Du xeex bi, du song bi muy def attaqué,
Babacar maa ngi lay nuyu, di nuyu waa ak yaay.
Alaaj sàppali.
Mais song bi Franc di song ak attaqué bi mu lay seere ci xeex ak yow, song boobu.
Déggoo li ma la wax, kaña guy mbakk neex naa contrôler.
Waaw, li gën a garaaw mooy Tapha Tine xamal na amateur yi na leen Franc mii du xeex ak man ndax day yooru.
Sa waay boobu ba léegi yaa ngi wax waxu kaña.
Waaw, loolu dafa war a leer nag quoi.
Xala
Man
Waxu kaña kaña.
Waa déglu ma, waa déglu ma rek, déglu ma.
tudduma sa tur. Kaña buy mbakk neex naa orienté,
Waa déglu ma.
Mooy da ngay yooru.
c'est tout. Man tudduma sa tur ah.
Waa amul problème, waa déglu ma, amul problème, amul problème, kaña laa.
Yeah.
Mais dafa dama bëgg non man ngay waxal.
Non, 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 man waxuma la lool. Boo tuddee sa bopp kaña nag jëlal, man waxuma la kaña.
Man ngay waxal ndax moo ndax wax nga ko waxati ko. Comprendre nga?
Boo bëggee jëlal kaña gi, man tuddewuma la ko.
Waa amul problème.
Man dama ne kaña guy mbakk neex naa orienté, c'est tout.
Waa amul problème. Waa amul problème.
Bu fekkee bëgg nga jël kaña nag, jëlal kaña, amul benn problème.
Amul problème. Yow da ngay comédie quoi, vraiment. Yow boo toogee fi naan ma man kaña laa.
Franc.
Yow da ngay fooyee sa xel. Tapha Tine, li Ngay bañ a dégg dinaa la ko wax. Maa la mën, maa la.
Come on, come on. Come on.
Soo taxawee du ñu yàgg ma ak yow.
Come on, waxal lu la neex.
Boo taxawee ma duma la daan la, maa la mën, maa la bu doole.
Waxal lu la neex.
Waay yow.
Waxal lu la neex ba loxo arbitre bi wàcc.
Wax la arbitre, loxo arbitre bu wàccee looy def?
Xam nga wax comme ça là, wax comme ça là, c'est des blabla. Wax comme ça là, c'est des blabla.
Waay te bla bla.
Nga ne foo da ko yebal.
C'est quoi bla bla?
C'est quoi bala bala?
C'est quoi bla bla?
Man moomu dafa am question mooy laaj. Benn question. Mamadou.
Ñëwal.
Tapha Tine dafa jóge ci.
Samay rakk lañ, samay rakk lañ booy yi. Ñëwal.
Tapha Tine dafa jóge ci combat bu mu gënoon a fonk ci carrière am. 200% Baol bi ñu gis seen ñu am taxawaay bu extraordinaire moo ci diggante ak Balla Gaye numéro 2.
Waaw.
Yàlla def mu ñëw ñàkk ko. Tey mën nañu wax ni que est-ce que Tapha joué wul dernière carte am sur le cercle des VIP ci digganteem ak Francky? Parce que Tapha li topp ci ginnaawam ak mbooloo mi ñu doon financièrement ak ni ñu la bëggee ak fi ñu la teg ngay leader, say rakk di yéeg, est-ce que teg la ñaari défaite de compliquer un peu la tâche?
Waaw, loolu moom ñaanuma ko Yàlla. Yow bu la neexee nga ñaanal ma ko ak ku ma faralu ah. Mais man ñi ma faral ñi ma faral ñu ngi may ñaanal, ñu ngi may ñaanal ndam, ñu ngi may jàppale.
Posé question ki ñaanal la posé question, day
Comprendre nga? Non question, non, waxuma ak yow. Xoolal.
Question déedéet, ñooy wax.
Deew kit yow ma waxuma ak yow.
I don't know.
Ok, ouais.
Man di la posé question.
Waaw, go go go, come on.
Mais
Bàyyi, bàyyi, bàyyi rek, bàyyi.
Bàyyil journaliste yi.
Allez Tapha, ñu ngi lay déglu.
Bul def loolu, bul def loolu, bul def loolu.
Xam nga buur, man aw ma lu dul Bawol ak Medina gi, diggante boobu laa xam, xam nga. Te man li ma jàpp ñu ngi sama ginnaaw ba léegi. Voilà, loolu nag maa ngi koy remercier Bada Dione mi toog, def na tout pour lépp rafet, alhamdulilahi rabil alamin. Bu loolu weesoo nag, maa ngi sant waa Refane yëpp, di sant Bawol Bawol yi.
Tapha, combat bi défi la ci yow wala du défi?
Di leen lancer benn Di leen lancer benn message, di leen wax ne face, comment dirais-je, open press bi Refane lay amee, incha Allahu rabi.
Sa diggante ak Francky.
Mais Mais Tapha
Dinañ ci gën a liggéey quoi.
Mais combat bi défi la, Tapha Tine.
Non, li la buur
Tapha dafa yombal combat bi ah.
Non, li ko buur posé mooy combat bi Tapha Tine waru koo ñàkk.
Waru ko ñàkk effectivement.
Loolu la la wax.
Kenn ñaanalul kenn, defe naa yéen ñaar ñëpp.
En tout cas, En tout cas li ñu war a liggéey ñu ngi koy liggéey, discret na, kenn xamatuñu dara.
Athlète boo xam ne mu ngi ñëw.
Fii ñëpp lu ñu war a liggéey ñu ngi koy liggéey. Yaa ngi may dégg? Tapha Tine bu li lay wosé question bu lay posé nga wax.
Waaw,
Li ngay wax.
Yal nañu yegg ci combat bi ak jàmm ak salaam, incha Allah.
Soobee ñu koy ñaan Yàlla ñu àgg fa ak jàmm, doo puus doo paas wala déggoo ma. Doo wax ci lu ñu lay wax ngay ne fi ay lii ak lii.
Dernière dernière question.
Négocier bi ngay Négocier bi ngay baax. Da ngaa lekk xaalis.
Franc yaa may Franc gaañ na ma de.
Dañ laa fay xaalis bu weex tàll. Taxawal nga wax lu ñuy dégg.
Sama loxo bi sumeeku na.
Joxal ba ngay joxe rendez-vous, ma joxe rendez-vous.
Rendez-vous bi ma lay jox mooy ñëw daan la rek la 15, incha Allah.
Kan ngay daan man? Yow maa ma daan yow. Yow maa ma daan.
C'est ça, c'est ça.
Yow bu ñu taxee sama bët sax mënoo ma daan.
Amul leneen.
Yow bu ñu taxee sama bët mënoo ma daan.
Mbokk yi seetaan la 2STV.
Eh wuy ma, bu ñu taxee sama bët mënoo ma daan yow.
Fan nga
Yow bu ñu taxee sama bët mënoo ma daan.
Fa nga dëkk ku kenn dellu te yow yaay dellu, incha Allah. Yaa ñu tey
Yow bàyyi ma fi nga dëkk yow, xanaa loolu nga am. Moom kan la daan parcelle?
Xam ngeen ma.
Damaa bëgg mu wax ma kan la daan parcelle.
Waaw, loolu it jar naa leeral Faram.
Wax ma koo daan parcelle.
Waaw, loolu jar naa leeral.
Loolu jar naa leeral.
Koo daan parcelle? Man xaw ma ñu mu daan de.
Mais ndax nekkul lu ko roi des arènes di teggi moo tax.
Ah.
Nee na Modou Lo da koy teggi.
Ah.
Man ba ma ñëwee le roi des arènes noppalu. Xam nga ne ki mënul jaar ci roi des arènes.
Man kooku mosuma du ma communiquer ci moom quoi.
Waaw.
Yow bu la neexee mën nga wax ci moom, mais
Non, yow man ba ma ñëwee ci le roi des arènes noppalu.
Jaajëf.
Yow mënoo jaar ci roi des arènes.
Mbokk yi.
Maa mën a daan bay dem ci roi des arènes.
Mbokk yi.
Waaw yow rek la.
Mais Modou Mbaye.
Ah, Faramtu jeex na.
Benn cadre rek laay wax ci ñoom ñaar.
Waaw.
Mooy lamb. Gars yi ngeen may ñu tuuti rek.
Fadam.
Lamb.
Fadam.
Waaw.
Fadam.
Bàyyi ko mu wax.
Dafa am ñoo xam ne ñii dañuy sonn, xam nga, jug di jàpp ci affaire yi.
Waaw.
Ku ci mel ni Oninga.
Waaw.
Xam nga Moussa Dioum 2, ay ñoom Abdou Naar, Aline Diom. Xam nga ay ñoom Bobo Lamp, xam nga Jogin, xam nga ñoom Kaka, xam nga ñoom, waaw, sama grand yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar ak waa Dame Suger aussi, ah waa parcelle, mbëru parcelle yëpp.
Jaajëf, xaaral, xaaral.
Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo président Modou Xarañ Lo, maa ngi koy nuyu di ñaan mbëru parcelle yëpp Yàlla may leen ndam, ah.
Waaw, bul def noonu, waaw, wuyu ñu Jaajëf.
Vraiment ñun parcelle rek la ñuy topp, ah. Ñun mooy loolu.
Jaajëf. Jaajëf.
Vraiment di nuyu tamit, xam nga, ñoom góor a mbaxala ngi fii, xam nga, waa ñu koy nuyu bu baax a baax, di nuyu ñëpp, sama mbokku njaago yi maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax.
Franc mi ngi yàq Fii Franc.
Mais Modou Mbaye.
Waaw.
Nañu félicité Franc ak Tapha Tine, xam nga lu tax?
Ñetti signature yëpp yi fekkee nañ ko.
Waaw.
Macha Allah.
Modou Mbaye, signature yi fi jàll yëpp gis nañ leen.
Waaw.
Seen première jàkkaarloo ak seen deuxième jàkkaarloo ak jàkkaarloo bii du benn, jegewut.
S'il vous plaît waay, toog leen waay, toog leen. Franc, wax leen ñu déglu.
Waxuma la dara mais
Dañuy ñaan rek, maa leen tudd rek.
Waxuma leen dara mais état de forme yi dafa changé.
Macha Allah.
Daa changé bu baax a baax a baax a baax.
Am na solo.
Te Franc mii ma gis ute na ak Franc bi ñu daan gis.
Waaw.
Tapha Tine mii ma gis, gëj naa koo gis bi muy bëri Elton.
Macha Allah.
Franc bi, combat bi passé, li muy def fay flamme. État de forme bi moo raw fuuf.
Dëgg la.
Kon tey jii ñoom dañ leen di félicité ci niveau état de forme yi ñu indil.
Macha Allah.
Xam naa ne fekk combat bi di gën a jege dernière signature bi, ci la ñuy gis lu ñu gën a jaaxalati.
Incha Allah. Mansour, champion yi, gis nga présentation yu fi am, dégg nga ñaari champion yu mag yi li ñu fi def. Waaw, ceinture bi dañ koy présenté.
Waaw Modou, mooy li ñuy wax rek, ñoom loolu la amateur lamb yi di xaar ci ñoom, di wax ni am na loo xam ne mënuñu ci ñàkk communiquer, parce que aussi loolu c'est un problème boo xamante ne bu yàgg la. Je pense que fédération bi, il faut mu jël ci ay mesures, parce que mbëri tamit mënoo encaisser avance su promoteur, ñëw doo ñëw signature contrat. Wax dëgg nit, wax dëgg Yàlla, nit da ngay professionnel.
Dëgg la.
Parce que boo jëlee avance promoteur ak lu mënti xew, da nga war a teew ci signature contrat ak koo mënti doon. Man yooyu awma ci xaaj ak seena, parce que tey dañ la fay xaalis, fay sa morom xaalis, mu ñëw ci signature bi déplacé wu tout en sachant que ne yow nekkoo fi. Loolu rafetul, du cër. Il faut que mbëri di respecter les promoteurs, di respecter les amateurs. Bu ñu la joxee avance, signature contrat am, nga déplacé wu ñëw. Ñun nag ak ku mu mënti doon, mesure ñu ci war a jël, jàmbaar dina ko jël ba mu mot sëkk.
Incha Allah.
Di wax ne aussi ñi ngi nuyu suñu sister Yaama, mi ngi nii toog, dañ ko gisul woon.
Mariama. Doomu ñaari tali.
Assane Ndiaye Baol production moom.
La sœur de Pape Thiaw.
Assane Ndiaye Baol production moom suñu waay la bu yàgg, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax.
Assane Ndiaye.
Ñu ngi nuyu vraiment waa diaspora bi, di nuyu sama grand yi, ñoom benn Amar, ñoom grand Sokana, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ñoom Seydou Boy, ñoom Ousem Truc, maa ngi nuyu ñëpp, sama xarit yëpp, waa Azam, ñoom Sëñ Saliou, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Ziguinchor bu baax a baax a baax, di leen nuyu bu baax, di nuyu waa Ñaar Tali, Grand Dakar, di leen nuyu, di nuyu waa Parcelles Assainies, di remercier Tapha Tine ci professionnalisme bu mu am, di remercier Franc ci professionnalisme bi, parce que aussi loolu la ñuy xaar ci ñoom. Ay athlètes de haut niveau lañu, athlètes de haute facture. Donc tey lii la làmb di xaar ci ñoom, di leen wax bonne continuation, di remercier ñëpp ñu fi toog, di jox ñu rendez-vous dernier face to face bi, Esplanade 2STV.
Inch'Allah.
Boobu nag face to face bu mag la, concert lay doon.
Waaw.
Le 8 lay doon, le 8 février.
Inch'Allah.
En direct sur la 2STV.
En direct sur la 2STV.
Di wax ni rek gars yi nañu xaar bés bi, làmb ji nag pay per view lay nekk.
Inch'Allah.
Dinañ ci communiquer ci dernier face to face bi, incha Allah.
Dernier, waaw, Inch'Allah.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jaajëf, jaajëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Am na Moustapha Tine, kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Waa, di gërëmaat ñëpp, di sant ñëpp, di sant waa Kër Ndiaye Lo, suma koñ, monsieur le maire Pape Sow, maa ngi koy nuyu. Di nuyu maire bu Refane Djibril Thiaw, maire bu Touba Toul Ahmed Dieye, ak maire bi nga xam ne moo nekk fii muy Bamba Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Xam nga Ablaye Tine bu Xombol aussi maa ngi koy nuyu. Voilà, di sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp. Cheikh Mbacke aussi maa ngi lay nuyu, Masek Ablaye Diouf maa ngi lay nuyu, waaw, Pape Aline. Voilà, maa ngi ziar ñëpp daal, di xam ne xam nga bëgg naa.
Jaajëf.
Voilà, mu ngi noonu. Iron Bibi aussi maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Voilà, merci beaucoup. Merci.
Jaajëf.
En tout cas Papa Thioune, Elas.
Waaw, Modou Mbaye,
voilà, maa ngi leen di nuyu yoon ñëpp daal.
Jaajëf.
Voilà,
Franc.
Waaw, moo dañuy woote rek, xam nga di woo
Bon, pardon, Mar Diouf xel comme baas aussi maa ngi koy nuyu. Voilà, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Macha Allah.
Dañuy woote bu baax a baax, xam nga, di woo waa Fayako, xam nga, waa Nangaan, waa Diouroup, waa Jilas, ñu ngi leen di woo bu baax, waa Martam ñu ngi leen di woo, waa Jirnda ñu ngi leen di woo, di nuyu suma grand Edouard Dible Jox, di nuyu Liw Thior, Lay Ñombar, René Gongle, xam nga, ñëpp ñu nekk ci staff bi rek maa leen nuyu bu baax. Grand Dadi Camara maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Ndiong bu baax aussi tamit, ah, di nuyu ñi ma àndal ñii ñëpp ak sama waa koñ, xam nga, di leen jégaluwaat bu baax a baax gars yi ci dérangement bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na ñëpp am jàmm. Xam nga, képp kuy ñibbi nag, Yàlla na nga ñibbi ci jàmm rek, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Toog leen.
Incha Allah.
Bour Gueweul, kàddu gu mujj gi, Fadam.
Waaw, kàddu gu mujj gi rek mooy Modou Mbaye, ñu ngi nuyu àdduna bi yëpp, di la ñaanal jàmm Mbaye.
Jaajëf.
Di nuyu As Bekaay bu baax, di ko ñaanal jàmm bu baax Mbaye, di ko ñaanal jàmm. Di jox amateur yëpp rendez-vous suba Sorano.
Waaw.
Waaw, ak Alburax.
Alburax.
CICES.
CICES.
Waaw.
CICES.
Waaw, CICES.
Incha Allah.
Macha Allah.
Waaw, di nuyu amateuru lamb yëpp.
Suba suma benn frère day ngénte.
Muy père boole, muy suma booy di sama xarit.
Macha Allah.
Ñu ñaanal bébé bi, xam nga Yàlla
Yàlla na dund te am ndey ak baay.
Et Pierre, maa ngi lay nuyu.
Di nuyu ñëpp.
Grand frère Mor.
Sama mbokku njaago yi nag du ma leen bàyyi benn yoon.
Taxaw leen, taxaw leen.
Sa mbokku njaago yi doo leen bàyyi benn yoon, buur.
Wallaay ndeysaan.
Taxaw leen, taxaw leen. Aja buur, kàddu gu mujj gi.
Président fédération.
Buur, sa mbokku njaago yi doo leen bàyyi benn yoon.
Bi waaw, maa ngi koy nuyu.
Jërëjëf.
Jaajëf aja, kàddu gu
Franck.